عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, suñu Bassirou Ndiaye imam, yàlla na fi yàgg lool ànd ko wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi safoo DSTV ak Nguéndé Média TV, tey ñu ngi fii ci centre bi Soxna Roqi Bousso, comme ni ñu ko baaxee def seen journée bi nga xamante ni ñu ngi ko amal, sëñ Bass di ko taxawu. Tey ñi ngi taxaw élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon doon def formation bi nga xamante ni mooy matière yi nga gis ni teg ko ci table bi. Xam naa ni dañuy bàyyi soxna si mu nuyoo, bu ko defee wax ñu programme yi nga xam ne ci table bi la, nan la demee ak xale yi ci formation bi, nan lañ jaar ba xam-xam bu sell bi nekk ci ñoom. Soxna si, ñu ngi leen nuyu, tur ak sant bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Maa ngi tudd Kadia Sow, nekk fii ci centre sëñ Soxna Rokhaya Bousso, fas yéene leen présenté incha Allah produit yi ñu doon def ci semaine bii nii incha Allah.
Macha Allah, soxna Kadia, ci présenté mu am solo boobu. Soxna Kadia, maa ngi dégg nga naan ci semaine bi ngeen def formation bi. Di ñuy njëkkee ci loolu balaa ngaa départ, su formation bi nga doon def ci durant bi, ci ay mois la wala semaine la wala ci ñaata at la, ñaata lañ ko duré pour mën def formation bi?
Waaw, formation bi ñu ngi ko defee ci benn semaine, altine bii nii lañ ko tàmbali ba tey ji ci dimanche. Ci lañ ko tàmbali.
Muy une semaine.
Muy une semaine, waaw.
Daa mel ne formation yi ñu gis bi nekk ci table bi, daa mel ne bari na ay façon yoo xamante ni bokkuñu yëpp, yi nga xamante ni benn ma yaakaar naa ne ay façon la. Xam naa day ñëw ci table bi, benn bu nekk ñu laaj la ko, nga tontu ñu ci ndax nu mu gën a gaawee, ndax xam naa ne temps bi xat na, ndax sëriñ baa ngi soññee pour ñu mën a àgg ci baas ba. Dañuy njëkkee ci lii, daa mel ni sama juumut lu mu doon.
Waa, lii nii mooy gerte gingembre. Gerte gingembre ak gerte suukar, ñoom ñaar lañu boole nii mu nekk gerte sucre gingembre. Moom moo nekk nii, ñu liggéeyee ko ci anam yoo xam ne fu mu ne nii boo ko dencoon fii ba at bi di dellusi du daal def dara. Am na tamit yeneen produit yoo xamante ne mu ngi nii, moo nekk caakiri. Moom tamit dañ koo defee sous forme de conservation, boo ko dencoon fii ba at bi di dellusi du daal di yàqu. Ak yeneen lu ci mel ni ay sànkal ak ay araw ak yu demee noonu. Jus yu tamit mi ngi fii nii, lu ci mel ni jus gingembre, ñu liggéeyee ko ci anam yu set te sell. Wax dëgg fa neex Yàlla, liggéey bi set na, sell na, te aussi conservation bi yàgg na. Waaw, lii nii buy la, buy bu ñu defar la bu ànd ak moringa. Ñëpp xam nañ lii moringa mooy gerte suukar bi. Rafet na lool te liggéey nañ ko ci anam yu set te sell. Waa, bii aussi buy kii mojito la, jus mojito, gaaw ci reesal lool. Wax dëgg fa neex Yàlla, saf na te sell na. Ñu ngi ko liggéeyee naana ak citron, baax na lool. Waa, bii moom mooy jus tamarin, mooy jus Dakar. Jus bi aussi ñu ngi ko liggéey ci anam yu set te sell, conservation bi aussi baax na lool. Waa, lii gerte suukar la, gerte suukar comme ngeen ko gisee nii rek. Moom tamit ñu ngi ko liggéey ci anam yu doy waar yu baax lool. Bii coco ananas la, ñu ngi ko liggéeyee coco ak ananas ak ay ingrédients yu ciy dem. Bii moo ngi nii comme yéene la, araw la tamit, araw boo xamante ne dafa am conservation, mën nga koo utiliser lu yàgg du def dara, mën nga koo denc aussi du def dara. Jus bii nii jus goyave la, jus buy goyave. Moom ñaar lañu parché boole ko def ko benn buy. Buy bi moom ni ci mën a liggéey bari na lool, dëgg fa neex Yàlla, te sell na, set na.
Mais butéelu 1 litre yi, est-ce que ñoom def nañ ko formation boo xam ne tey jii soo ci bëggoon a génnewaat ay butéel, est-ce que loolu dina mën a nekk wala benn butéel la mën nga ci?
Non, benn butéel rek la mën a nekk, ndax dañ koo liggéeyee ci anam yoo xamante ne mënoo koo raxaat leneen. Boo ko raxaatee leneen, kon bu boobaa da ngay changer produit bi, dafay indiwaat beneen goût bu bokkut ak goût bi ci nekk nii nii.
Mais ñi nga xamante ni dañoo jabet ñoom, est-ce que dinañ mën a naan ci seen si yi?
Yaakaaruma ko nag, ndax jus bi dañ ko defaree suukar, te ñu jabet ji moom suukar jabet la ñuy utiliser.
Léegi xanaa ñu tourné ci.
Waaw. Ay pot confiture la. Wax dëgg fa neex Yàlla, bëri na ay façon lool. Am na confiture madd, am confiture citron, am na aussi ay marmelade. Am na tamit ay pot yoo xamante ne ay marmelade la, lu ci mel ne bii nii marmelade de citron la, moo nekk nii, mu sell lool te wax dëgg fa neex Yàlla conservation bi yàgg na. Lii aussi ay confiture la, confiture bisaab Confiture bisaab bu weex, confiture bisaab bu xonk. Conservation bi aussi baax na.
Léegi yow, bi bisaab yi, xam nga ci pot la nekk par rapport ak yéen ci biteel, lan moo seen différence ak lii tamit?
Waa lee yee, boo xoolee yële jus la, lii nag confiture la. Confiture dafa am, jus am. Bii confiture bi la, conservation bi aussi baax na, mën nga koo denc lu yàgg, du def dara.
Moom la ñaata butéelu jus la mën a génne?
Moom mii nii mën na génnee ñaari butéelu jus.
Moom pot bu ndaw bi.
Moom pot bu ndaw bii nii. Moom pot bu ndaw bii ngay gis, ndax dafa concentré. Ndax c'est dafa concentré, loolu tax.
Daa mel ni kaani la suma jumul.
Waa lii aussi confiture kaani la. Comme ni ma leen ko waxee rek, am na confiture, am marmelade. Bii confiture kaani bi la. Nekk ci biir confiture kaani bi la. Aussi conservation bi baax na.
Léegi pot yi soo ko tijji woon tey utiliser ko, soo ko tëjaatee, est-ce que di nga dina mën a durer 6 mois yi ngeen wax ak?
Waa, mën na koo durer aussi ba tey. Boo ko tëjaatee tëj bu baax rek, bu gisul air rek, moom mën na yàgg.
Moom liggéey bi ci yan kii la comporé ba nga xamante ni ba tey liggéey bi, ndax kaani rek, bu dee kaani kese la, xëy na du mën loolu, mais am na yenn xam-xam yi yéen ci sotti yéen.
Waaw.
Yu tax mu mën a diiraan loolu.
Waaw, am na yeneen xam-xam yu ñu ci def, dañ koo togg, dindi microbe bu ci nekk yépp. Aussi pot bi aussi dañ koo defaree anam yoo xamante ne mën nga koo denc lu yàgg, du def dara.
Ah, kon du pot bu la neex dugal.
Du pot bu la neex rek dugal, dafa am ay pot spécial yoo xamante ne moom la ñu defee conservation.
Pour mun a yàgg.
Pour mu mun a yàgg, waaw. Lii boo xoolee confiture mango la, liggéey ko ci anam yu set te sell, defar pot yi, defar lépp, ndax boo xoolee pot confiture yi ñoom ñëpp nduroo.
Ñoo bokk.
Ñoom ñëpp ñoo bokk.
Macha Allah, macha Allah. Comme soxna Kadia, ci leeral yi am solo yooyu nga xamante ni leeral nga ko ci formation bi nga xamante ni xale yi doon nañ ko def. Kon centre bi yemul rek ci informatique, kon mi ngi ci yenn matière. Kon Kadia yi, sa kàddu mujj, lan nga mën a dolliwaat xale yi ak wax ko état ak ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Touba, xam ne am na centre bu nekk fi boo xamante ni mi ngi defee informatique, mais en même temps tamit mi ngi jàng xale yi jigéen yi nga xamante ni mooy formation yoo xam suñu génnee pas informatique dinañ mën a liggéey ci wàllum si ak wàllum gerte suukar ak wàllum cere ak affaire yooyu. Lan ngay sànni mbokk yi?
Wax dëgg fa neex Yàlla, di leen wax ngeen ñëw en masse, ñëw leen en masse. École bii nii du lii rek lañ fiy jàngale, ñu ngi fiy def bureautique, maintenance informatique ak infographie. Waa ñu ngi fiy defaale aussi sari comptabilité, ñu ngi fiy defaale montage réseau ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yépp a ngi fii nii. Ñu ngi leen di woo en masse. Centre bi du ñun la fi nekkal, yéen la fi nekkal. Ñu leen di wóor yéen ñëpp ngeen ñëw en masse, wax dëgg fa neex Yàlla.
Lan ngay wax état bi ci centre bi?
État bi ñu ngi leen di lancer pour ñu ñëw gën ñoo jàppale, gën a taxawal, gën ñoo taxaw ci machine yi, ci chaise yi, ci table yi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw ñu jàppale ñu bu baax a baax, ndax gone yi bëgg nañ ko lool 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 lool.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf soxna Kadia Sow ci leeral yi am solo yooyu nga doon leeral ci formation bi nga xamante ni xale yi def nañ ko. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo DSTV Dieng Saala ak Ngende Média TV moom it, ñu ngi leen jaajëfal, doo dox di dajee ca baas ba ci sëriñ bi incha Allah. Seen yitte rek mooy suñu yitte. Jërë ngeen jëf, ci kaw ca kanam incha Allah baax incha Allah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.